Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom, wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Loo bañ a nekk rek nekk sama waay boo gisee vidéo bi dafay ko sama doom la. Donc su ma rombee rek tey sama tur war ngaa xam ne yow.
Ni DJ Kheucha àdduna xam nañ ko. Effectivement. Mais nag loo mës a wax rek mu ne la man Bass Thioung mooy sama artiste. Mu ànd ak moom ànd bu feer, ma fekkee ko nag. Te barke Seydina Mohamed muy nit koo xamante ni man bi ma ko xamee ba tey sans façon. Dëgg la. Kheucha mi barke Nobel Moustapha mu ànd ak Bass Thioung ànd bu sincère. Dëgg la. Ànd ak moom ànd boo xamante ni jayante wuñu, waxante wuñu lu ñaaw. Kheucha bu Bass Thioung di soirée moo fay njëkk. Dëgg la. Bu Bass Thioung di ngénte moo fay njëkk. Su Bass Thioung di takk jabar moo fay njëkk. Lu Bass Thioung nekk Kheucha boo tourné gis ko ci. Xoolul ku ko ci bëgg, xoolul ku ko ci jàpp, xoolul ku ko ci mere. Te li may wax nii nekkul loo xamante ni lu ma inventé la, moom li may wax mën na ko seede ndax dama ko fekkee. Ndax ñun ci membre fondateur King Ambiance yi lañ bokk. Bass Thioung ñun ñoo koy yar bi muy xale. Ànd ak moom booba mi ngi débuté ci Thioung yi. Mais Kheucha mii nit ku baax a ngi nii.
Jërëjëf. Kontaan nañu.
Nit ku mën nitam a ngi nii.
Kontaan nañu.
Barke yonent bi.
Mais Freddy.
Waaw, mais mon ami dafa
Doom day. Mais booy loolu nag.
Dallu donc tey nga ci mariage bu Bass Thioung, tey lan mooy say première impression ci mariage Bass Thioung, donte ci jumeau la?
Mais salaamaaleykum, maa ngi nuyu internet yi d'abord. Waaw, toujours un plaisir. Ah donc Bass ump ko damay jël soxla lépp lu ma doon def ñëw tam teew. Mu nekk jigéen ju yaru, jigéen ju xam lu mu bëgg, jigéen joo xamante ni ku ma naw la itam. Donc ci bëgg gi mu bëgg yaayam wane ko fépp ci àdduna. Donc lu ma koy conseillé rek en tant que célibataire.
Waaw, mooy monsieur.
Ndax ku ne xam na ni célibataire bu conseillé dañ naan mais kii est-ce que war na conseiller kenn?
Bien sûr, conseil.
Donc li ma koy conseillé rek mooy mu sëy, ah mu sëy te xam ni xale la. Dëgg la, coow li bari na, wax ji bari na, waaye mu xam ni donc jëkkëram bëgg na ko te moom itam xam naa ni bëgg na jëkkëram. Dañ leen di ñaanal Yàlla lafal leen cat et que sëy bi mu dem ba abadan, incha Allah.
Yàq yaay Baba Diagne moom moo weex dunk ba lu mu laal coow am ci veyu mariage am, ay wax génn, wax yu ñaaw yu ne génn, mais teewul moom am na mental de fer. Donc yow mii ànd ak moom, moom fan la war a jëlee mental de fer am?
Waaw, loolu c'est simple. Xam nga boo nekkee artiste dafa am lu ñu bëri ñu nekk sa ginnaaw. Donc y a toute une équipe derrière boo xamante ni ak ay mbokkam ak am di jàmmam yu nekk ci ginnaaw. Ñooñu doy nañ ko ak ñeneen ñi nga xamante ni ñoo ko jege. Mën na nekk man, mën na nekk keneen ak keneen. Donc ku ci nekk da lay déglu. Moi je crois que tey boo nekkee tey benn nit ku siiw Sénégal, li la war a gën a mën a avancer loo mooy nga am mental de fer comme tu le dis. Donc bañ a focus ci lu bari, bañ a tontu ci lu bari, nga def li nga bëgg def et puis mu doon lu dëggu, doon loo xamante ni lu raisonnable ba nit bu ko gisee du la ci xeeb.
Lu tax léegi de nos jours siiw égal waxal la lu ñaaw ci réseaux sociaux yi, yéen ñi siiw?
Waaw, man wuy ma.
Ah.
Da xool ko bari yéen.
Non, dimbale ma rek waay.
Wuy leen ma, bàyyi ma dugg ci biir. Waaw, xaaral ma dugg nuyu sa waay.
Balaa ngay dugg.
Waaw, bàyyi ma nuyu sa waay, dimbali ma rek waaw.
Li ma wax ci yow yëpp dama.
Eh Bass.
Li fekk na ñëpp tombeek nag takk bi kon nag macha Allah.
Mais loo wax ci Alaaji Bass?
Moom Sama patron la, sama xarit la, sama jumeau la, sama lépp la. Waaw, maa moom dañoo yàgg. Ma koy ñaanal nag heure ménage.
Heureux ménage.
Waaw, ndax li mu def nii moom rafet na lool. Soxna ab soxna boo leen nekkee, Yàlla dagalal seen diggante, da nga leen di ñaanal. Ma koy ñaanal nag, di ñaanal Fatou tamit. Yàlla na sëy bi barkeel, moom fa ay njaboot yu barkeel.
Amiin.
Waaw.
Mais wax ci mooy coow li bëri na, wax ci bëri na ba am Bass jàpp ak Fatou, coow li bëri ci ñaari xale yi bëggante.
Waaw, mais noonu la, parce que Yàlla moo leen boole. Xëy na nag ñiy wax, Yàlla dafa dogaloon ni ñoom ak Bass nekkoon, parce que man xaw ma. Mais nag ñooñu noonu nga xam ne nekkoon nañ ak Bass te Yàlla def Fatou, Bass takk Fatou, ma leen di ñaanal ñoom it, ñoom soxna yooyu, Yàlla na leen Yàlla may ay borom kër yu baax.
Ñoom xanaa ñoom dañoo mécontent.
Waaw, mais man man daal xaw ma, man moom xam nga rek, man moom fecc mi rek moom mooy sama yite. Mais nag ma leen di ñaanal, Yàlla na leen Yàlla may ay borom kër yu baax, ñoom ñooñu ñu borom kër yu baax, macha allah.
Waaw.
Léegi nag Fatou nag ma koy ñaan, ma koy conseillé benn affaire tamit, moom it mën na toog sëy, gérer lu méttee sax na toog.
Gérer. Dëgg la.
Benn sëy neexul, sëy balaa neex foog mu méttee. Comme nag na toog sëy, xam ne ki muy sëyal, waaw, xam ne ki muy sëyal célébrité la, nit ñee ko xam, moom it célébrité la.
Affaire dafa xaw a teel a métti sax parce que coow li bëri na.
Nañ jàppalante. Waaw, nañ jàppale, bu ñu jàppalante rek seen sëy dina dem.
Ñoom ñaar yàgg nañ ci gisante bi wala xamante bi yàgg nañ ñoom ñaar.
Non, man ay xam nga nu ma bettee yëf yi, man noonu la ma bettee man mii.
Kon ngay fecc kay. Waaw. Non, man laa war laa mën a bett nag.
Barke yonent bi, man non, sama waay la, sama jumeau la.
Parce que waaye la.
C'est que nag Fatou mi ngi daan ñëw, ñi def ay vidéo di baal, mais nekk yoo ñi ngay sëy te yëguma ko, ñi ngay sëy si suuf.
Di baal quoi, di baal si quoi. Ndekete yow mi ngi enjoy. Ñu ngi lan ci suuf.
Comme nag comme sëy nañ ñi ba Yàlla boole leen sëy bi.
La la la. Waaw waaw.
Mais laa sañ nga, ah laa kontaan naa de, sañ nga très bien, ña ngay sëy.
Mais foo voyagé ko. Ndeke ñoom ñaar ña ngay. Waaw.
Comme nag comme tagal nañu ko nii, alhamdulilah rabbil alamin.
Mais parce que ndeke moom la muy tëggee mi ngi bàyyi xel ci Fatou quoi.
Waaw, ba pare man mii Bass kii na ma, yey na ma, damay takk de.
Maanaam. Ah bon?
Wéro
Daa combien de mois?
un mois, un bii un mois damay takk.
Yow mi.
Bu yóbboo nag képp koo xam ne da ngaa nekk ak man nag, ah, gëmal sa bopp, respecté sa bopp te xam fu ngay teg sa tànk te respecté ma.
Nga préparé. Yaa ngi menacé de.
Damay takk de, damay takk de.
Da ngay takke. Jaajëf bu baax.
Fii alaaj teg tànkam fa laay teg de, may takk.
Mais kontaan naa.
Kon boog may ñaanal Sénégal yëpp jàmm, di màggal, di ñaanal ñëpp, Yàlla nañ màggal ak jàmm, ñëpp seeg jàmm.
Amiin.
Président Diomaye tuddee na doom ji kan?
Waaw waaw waaw. Yaay Sonko, waaw waaw, mu sell.
Yaayu Ousmane Sonko. Ah, macha allah, loolu may Sonkoy Diomaye, Diomaye Sonko. Kon rafetal na ko.
Tombe bi si Bass Thioung di am di am soxna.
Tombeeg Alaaji am soxna.
Waaw.
Tey ngeen dégg daali ci kanam ñu daje fee ci kër ga ñu yëngal.
Y a pas de hasard. Jaajëf. Kontaan naa. Bëgg.
Jeex na.